Leb.
Waaw, moom dafa génn démb si YouTube bi, daal dina moom mu ngi taxawu seen famille, te ku wax famille wax grande sœur am bi feebar, mu ne mu ngi koy taxawu depuis muy dem Màkka la ko defaral ket, mu ngi koy jàppale, mu ngi koy faj. Yow mi nga xam ne mooy doomu mère boobu, actuellement sa yaay peut-être sori na la, lan nga bëggoon leeral loolu, lu am na wala amul?
Ket boobu moom, man mii doomam yëguma ko bokk, sama yaay tam yëgu ko. Waaw, dëgg rek a tax ñuy wax.
D'accord, sa yaay feebar bi daf ko sonal moom.
Si da ko sonal, da ko sonal, moo tax sax muy demander aide, parce que li mu amoon yëpp dem na si feebaram bi.
D'accord, sànq joxe nañu fi numéro bi, daa mel ni Sénégal yi am na luñ dugal si Wave bi, fu mu toll?
Waaw, mi ngi si 372 340.
372 000.
Waaw.
Presque 400 000 yi manqué presque ay 23 000 ak yooyu.
Waaw.
D'accord, loolu tamit bu ko defee boo xëyee nga dem nga jox ko maire bi, comme téléphone am dafa réeroon, xëy na dina sam benn téléphone bu 30 000, lu si des mu jëndee ko ay garab en attendant.
Incha Allah.
Bu ko defee bu ko defee
Maa ngi remercier tamit képp koo xam ne participé nga. Dugal nga sa Wave. Maa ngi remercier ñëpp, Sénégalais yëpp maa ngi leen di remercier vraiment. Kaliphone, yow tamit, surtout yow, dama lay remercier bu baax.
D'accord.
Yàlla fay la soxla.
Yàlla baax na, amin. Maire bi tamit ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Nga fàttali ñu waat rek numéro Wave bi pour ñi nga xam ne jàppuñu ko, ñu ngi doog a ñëw. Numéro Wave bi lan la?
77.
77, waaw.
534 58 79.
534 58 79.
Waaw.
Loolu mooy numéro Wave sa yaay bi nga xam ne dafa feebar, di grande sœuru Aïssatou Penda mii tey.
Waaw, loolu mooy numéro.
D'accord, kon léegi loolu leer na, yaay doomu maire bi, confirmé nga ni que maire bi lu mu doon wax yëpp dara amu si, toog na Sénégal yëpp ne mu ngi jàppale famille bi, famille bi dañ koy dégloo, dañ ko bàyyi xel. Loolu daal ne ngeen amul, du ñëw si sa yaay. Sa yaay tëdd na hôpital, nga ne musul ñëw foofu?
Déedéet, mosul ñëw foofu.
Te moom sa yaay bu ndaw la?
Sama yaay bu ndaw la, waa.
Kon yow doo dem këram de xanaa?
Non, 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 xaw ma sax këram fu mu ne.
Moo këram doo dem seeti ko Ousseynou ngeen lekk yàpp?
Kali, bàyyi tooñ waay.
Waaw, baax na, Yàlla baax na. Boo xëyee nga dem sa yaay nga yóbbul ko ne sénégalais yi lii lañ ko sànni comme 400 000 yi, xam naa fii ak si kanam dina mat 400 000, xëy na suba dina am ñoo xam ne dinañ yónnee parce que guddi bi dañ leen bett, xëy na seen Wave amul dara, mais daal toute façon lu si des xëy na tamit journaliste yi comme am nañ numéro bi, xam naa dinañ def le tout woo dem ci maire bi pour noonu la gars yi di def pour maire bi confirmer.
Incha Allah. D'accord. D'accord.
Donc waaw, ngeen déglu leen rek tamit, bu ñëwee ngeen déglu leen, comme ça ñoom it ñu yaatal ko rek mu yaatu, ku bëgg a dimbali maire bi daal di dimbali maire bi.
Incha Allah, amul benn problème kay.
D'accord, xam naa ni numéro bi gars yi dinañ la si woo, waaw, bu ko defee gars yi ñëw jàppale maire bi, mu ngi noonu, Yàlla baax na. D'accord, jërëjëf.
D'accord, merci beaucoup Kali.
Ok, courage, merci.
Ok.
Jaajëf. Donc dégg ngeen ko, ki nekkoon ci appel bi mooy doomu maire bi di Aminata Diop. Aminata Diop nag mooy grande sœuru Aïssata Penda Diop di jabaru Ousseynou Mbeng. Aïssatou Penda Diop dafa toogoon ci toile bi, rawatina démb, daa di wax sénégalais yëpp moom day dimbali sëram bi nga xam ne dafa feebar ba amee cancer, ba mu ngi koy naan sax Yàlla na sëram bi tane. Sëram bi nag ak doom ji ñoo xëy tey contacté ma ne Aïssatou Penda Diop na génne seen turu yaay ci làmmiñam, parce que ay ati at ñëwul ci kër gi, ay ati at woowu leen, nemmeekuwul. Mère bi tëdd na hôpital ba sonn ba ñu dagg ween yeeg yépp, ñëwul sax ne ko massa. Kon nag bu mu toog ci internet bi di tudd turam naan maa ngi ñaanal sama mag bi feebar Yàlla na wér. Boo bëggee sa mag bi feebar Yàlla na wér, taalal sa oto ba xam nga sa mag bi fu mu dëkk. Bu ko defee nga mën ñëw massaw ko. Dégg nga doom ji si boppam mu ngi ko ne demal kër kii, nee na xamul sax foo dëkk. Kon loolu nag musiba la. La famille est sacrée. Góorgóorlul nga dem jàppale sa sœur, nga baalu ko àq, nga yëkkati li nga koy yëkkati nga jox ko ko mu baal la àq. Jour bu ñëwee boo fa demut nga dégg dégg dee na, xanaa di nga am gàcce pour ne yaa ngi dem sa kër sœur pour jaale ko. Loolu moom yaa ngi ci Yàlla musal. Donc grande sœur Ousseynou bi, yow it ñu ubbiwaat micro bi rek, xëy na am na loo bëggoon dolli. Lan nga bëggoon dolli si li ñu woon waxtaani sànq ba léegi? Dégg nga tamit famille Sa belle-sœur la xaw ma sa lan sa goro bi. Dégg nga mbokkam mi lu ñu wax, mbokkam mi nee na yëgu leen tinu leen. Tey loolu tey loo si jàngat yow?
Ah tonto kay, loolu moom famille jàmbur la, wax dëgg Yàlla mënuma si xuus moom. Kii moom lu jëm si moom moom duma si xuus. Ñëpp déggandoo nañ li kii wax. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg boppam mu wér ak jàmm. Mais man li ma doon dolli mooy dama dégg ñuy intervenir ñu naan Ousseynou dafa bëgg lu yomb, na dem liggéey Bargny, liggéey moo fi am. Ousseynou Bargny la dëkk, yaayam Bargny la dëkk, papaam Bargny la dëkk. Ousseynou liggéey rek la xam, ndax liggéey moo ko jële woon fii ci kër gi yóbbu ko foofu. Te avant muy dem foofu da doon liggéey, plomberie la def, da doon xëy dem liggéeyi wàcc, lu mu am bokk ak yaayam, lu mu am bokk ak papaam. Loolu képp ku ñu xam mën naa seede loolu. Ousseynou liggéey moo ko fi jële woon, mu dem di ko liggéeyal parce que yaakaaroon na ci moom liggéey weer dee mu fay ko mu ñëw bokk ko yaayam ak papaam. Lii rek laa ci doon dolli. Man xam naa ne Ousseynou bëggul lu yomb. Li ko dab nii foofu la ko dabee. Changement bi mu am nii, bi mu demee si loxoom la changement bi am. Ousseynou masul mel nii. Wax naa la ko léegi, masul bëgg lu naxari yaayam, masul bëgg lu naxari papaam, masul bëgg lu ma naxari man mii magam. Bëggul lu yomb, liggéey rek la doon def. Da doon xëy dem liggéeyi ba guddi jot mu wàcc ñibbisi si kër gi. Kon gisuma ne bëgg lu yomb moo ko si dugal. Lii rek laa si doon dolli.
D'accord. Léegi daal jàpp ngeen ni daal Ousseynou dina ñibbisi wala du ñibbisi tey, lan ngeen jàpp yéen?
Ah, Ousseynou de fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla mënatuma ko waxal dara, mais daal bëgg nañ mu ñibbisi. Lu ñu mën a am si àdduna mu ñibbisi moo ñu ko gënal. Tay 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 jii bu ñu ko gisoon tay jii moo ñu gënal lépp lu ñu am si àdduna. Man nag wax dëgg Yàlla mënatuma ko waxal dara de, dina ñibbisi wala dina def lii wala dina def lële, mënatuma ko assuré moom, mais bëgg nañ mu ñëw.
Bëgg ngeen mu ñëw, Yàlla na Yàlla dimbali ko kon mu ñëw. Mais xam naa ne Ousseynou mii de.
Amin.
Ah, doy na waar de, am ngeen rakk bu doy waar de moom. Am ngeen rakk bu doy waar, am ngeen goro bu doy waar.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla mottali rek.
Quoi. Non, da leen teg wëndeel. Ousseynou na lay ñëwee ba seen kër, ànd ak yéen dem ba sa kër mag bi Mbuur, fanaan fa yeewu toog nara ànd ak paa bi pour dem ne day delloo kayit oto beeg yooyu. Ousseynou dellu mel ni du woon moom, dem toog ci wetu kër mère bi ba démb ñu ngi koy séen mu ngi dem ay déposer mère bi ay Feeling Dakar ak yu kenn xamul. Non, Ousseynou xam naa ni mu ngi gàcceel boppam, gàcceel njabootam, parce que lii dara jaru ko. Taat de jaru ko, bu doon taat bu bees sax jaru ko, wax balaa taat bu màgget.
Doy na waar de. Ma ne ko doy na waar de, waaye Yàlla baax na, yal na Yàlla mottali rek. Man daal li ma leer mooy xam naa ne moom liggéey moo ko fi jële woon yóbbu ko foofu.
Taat bu bees sax jarul lii de, taatu xale yi 20 ans, 22 ans, 23 ans, wax wala taatu 54 ans. Xam nañoo di dëgg booy dee si àll na la gaynde rey. Ah, bu doon lu xes fecc la lu kii sax, lu papa ji nekk milliardaire, nekk ay waay xale bu tooy xet nga ne na ma rey, waaye ab kaña xam nga ne lii na man Ousseynou mii lu ko jàll du jàmm de. Ay Yàlla, Yàlla bari nattu, nattu daal day jóge fu ne. Ah, lii moo la jaral gënal sa yaay, gënal la say sœur, gënal la sa papa, gënal la say xarit, gënal la say am di jàmm. Lii ah, Yàlla baax na. Lii nga xam ne dégg nga ko léegi, ay gorom ay sëram luñ ko wax, nee na ñu jàppale wu leen. Maire bi moo yey bañ a jàppale mbokkam kii. Ah, man de xam naa ne am naa gàcce man sama bopp. Ousseynou représenté wul góor ñi, parce que góor dëgg bu dee da ngay dee fenn sax na la gay rey quoi, c'est ça le problème. Man bu ma ne woon bay bàyyi sama papa wala bàyyi sama yaay ndax jigéen, day doon jigéen bu ko jar, boo xam ne damay dund àjjana, xam nga, yor ay huit huit di yëg si jet privé yi, di dem dëkk ak dëkk. Dam la jox exemple rek de, dama ne bu ma ko doon def bokk, xam naa ni sax du ma ko def. Gisuma jigéen ci kaw suuf bu may gënal sama papa ak sama yaay, du dëgg.
Mais dama xam ne bu ma demoon ba di ko def, ma ne waaye gel bi de moo ma gënal sama papa ak sama yaay. Day fekk gel bu xees pecc, foo toll mu ngi siit. Waaw waaw, rafet. Foo tourné ñu ne waaw, kii jinne la wala lan. Nga yéeg si jet privé yi, di dawal ci wit wit yi, di am loolu ak loolu mu jar ko. Waaye sa mère bi boo xam ne ngoon bu ne mu ngi toog Feeling Dakar naan man dama am fulla, waaw, man dama xeex, man patriote, waaw, man dama xeex. Waaw, am na ñoo xam ne nag li ma nekk patriote moo leen neexul. Waaw, Ousmane Sonko maa njëkk a wax ne que dañ koy tëj ci kaso bi. Waaw, man ay kilifa ñoo may déglu di ma woo bitim réew, ma leen di seetal di leen fajal. Waaw, ñenn ñi moom amuñu kalaas sax, kalaasu Kaliphone bi du wax ak ñoom. Ah, Yàlla baax na. Non mais c'est mère bu ubbeekoo. Xaaral, xaaral ma teg yenn vidéo mi ma re kii kii bi, attends, xaaral, xaaral ma teg yenn vidéo mi rek. Mère bi de lii la wax, nee na day woote la classe. Attends, mère bi nee na day woote la classe. Xaaral ma teg vidéo mi démb yi. Waaw, moom de bu waxee moom. Ah, ñun dañuy mettitlu. Lu ngeen di mettitlu? Lu xew ba ngeen di mettitlu? Qu'est-ce qui se passe ba ngeen di mettitlu? Ak bu ngeen méttee da ngeen mat seen baaraam seen bakkan.
Ndax lii gën a foor, lii ëpp alal lañu am muy ngor. Ñun ñu ngi suñu ngor, ñu ngi suñu sutura. Moom moo tax ñu xam ñu, kenn xamuñu woon. Te boobu ba tey ñoo ngi dund nag, toroxuñu, soxlaaw ñu alalam. Ne wax naa ko ka bi mu waxee loolu, damaa ne ko soxlaaw ma sa alal, bu mu fi ñëw. Ñun soxlaaw ñu alalam. Suñu jëmm, suñu nit, suñu deret ji mu jël tëj ko ci këram ne jëkkëram la, moom lañ soxla, mais du alalam. Ndax masumaa gis nag ku takk jabar sa njaboot dootuñu la jot, masuma kaa gis. Takk jabar sa njaboot dootuñu la jot, sa yaay dootu la jot, sa papa dootu la jot. Dalay neex nga wuyu leen, neexu la du doo leen wuyu. Bu toogee ci wetam du wax ak ñun wax ju no. Suñu deret lañ soxla. Sama yaay doomam la soxla. Coow li nag li muy metti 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 yépp, moom reconnaître na ne moo tooñ, moom moo ñu tooñ, di ñu baalu ne moo ñu tooñ, te ku tooñ da ngay jéggalu. Tooñ bi mu ñu tooñ nag mënuñu ko kaa baal. Déedéet, duñ ko ka baal. Man duma ka baal, sama yaay du ka baal, sam papa du ka baal. Sànq nag woo naa la, ma ne la damay woo sam papa fexe wax ak moom pour mu mën a wax ak yow. Bi mu ko woowee dana ma maa ngi ñëw sa kër léegi la jóge fii. Mu ne ma man sëy bi ànduma si tey, ànduma si suba, duma si mës a ànd ba may dee. Mais nag damaa am samay nit, am ñoo xamante ne dañoo séex a kóllëre, ñu ñaan ma assuré leen ne duma dugg si benn live, duma wax kenn duma dégg. Moo tax mënumaa wax parce que kilifa laa te sama kàddu laa am, te ñoom dañ maa wax ma teg ci seen loxo ne doo duma wax kenn duma dégg. Waaye ku la laaj neeka man ànduma si tey, ànduma si suba. Sama yaay mënoo kaa dégg parce que man maa ngi nii sama kër, dew ma suñu kër tey, tey dew ma fa, maa ngi nii sama kër. Waaye sama yaay fa mu nekkoon démb foofu la nekk ba tey.
D'accord, léegi Ousseynou, kañ ngeen gëj a déggante?
Ousseynou man woo naa ko barki démb.
Ngeen waxante lan?
Barki démb bi ma koy woo booba presque minuit jot na. Ma woo ko mu décroché. Ma ne ko lii de chance la, dama doon tànte rek ndax xalaatoon naa ne heure bii bu ma la woowee duma la jot, ndax boo toogee si wetam doo wuyu nit. Ma dégg si biti ay oto di riir ak ay moto. Ma ne ko lii kay moo tax nga mën maa wuyu, da nga génn si biti. Mu ne ma maa ngi nii si biti, fekk dafa demoon si boutique. Ma ne ko ndax sama yaay dégg nga ko? Mu ne ma sama yaay fa laa bëgg a dem nii. Ma ne ko booy dem si sama yaay minuit nga fiy jóge war a dem si sama yaay, loo doon def journée bi yëpp tey? Mu ne ma damaa génnoon. Ma ne ko léegi damaa bëgg ñu waxtaan entre mag ak rak, bu lépp jàllee dama lay laaj ndax yow yaayu jàmbur moo la gënal sa yaay?
Mu ne ma bul wax loolu, yaay jaam mënuma gënal sama yaay. Ma ne ko ankay, yaay jàmbur gënal na la sa yaay, ndax yow dañu wax nga ne bëggoo ka, danga ko yërëm, toppee woo ko dara, danga ko yërëm. Loolu nga ma wax, loolu nga wax. Ñii toogoon, sama jëkkër ngi toog, sama jëkkëru rakk bay ngi toog, suñu benn ndijaay mu ngi toog. Mu ne moom bëggu ko, da ko yërëm. Ma ne ko léegi moom mu jël doomam teg ci place, di dégg doomam, di xam lii doomam nekk, fu mu tëdd nelaw xelam dal, mu xam ne doomam moo ngi ci place bii. Yow nga bàyyi fi sa yaay dem toog ci moom ne danga ko yërëm, xamoo sa yaay ci lu muy yendu, xamoo ci lan lay fanaan, xamoo ndax lekk na, xamoo ndax naan na. Bi ma ko waxee loolu, dane ma waaw, commencé daal di commencé di ma buude ci téléphone bi, di yuuxu ci téléphone bi, ne ma waaw, boo leen bëggee ma ñibbise, da ngeen may lijjantil ma tukki, bu ko defee damay jóge fii dem tukki. Ma ne ko kenn du ko def, bu fekkee ne loolu la, deewal foofu. Mu ne ma kon ok, daal di ma raccroché. Si laa ko gëjee dégg ba tey. Duma woo moom, duma woo, man maa koy woo pour dégg ka, te bu ma koy woo sax damay tenter chance ba xam ndax dinaa ko jot wala duma ko jot. Sama yaay la doon woo pour camoufler nit ñi ne moom mu ngi déggante yaayam, mu ngi déggante papaam. Wax naa ko léegi sam papa. Sama yaay, man maa jël téléphone am bloqué numéro Ousseynou parce que bëggatuma mu déggante moom. Dama ko woo, ma ne ko Ousseynou bu la woowee bul ko wuyu. Mu ne ma waaw, mais xam naa ne manul loolu. Man xam naa ne bu ko Ousseynou woowee dina ko wuyu. Ma jël téléphone am dugal numéro Ousseynou liste noire, bu ko woowee du ko jot parce que bëggatuma mu jot ko.
D'accord. Léegi yow gis nañu ay jamono maire bi di la tëkku yow en personne, di la naan mayetu la nga wax ci moom, sinon dafa nekk bras long. Tey ñu gis mu ñëw ba di la baalu àq. Pour yow lan moo tax mu ñëw ba seen kër mu jàkkaarloog yow di la baalu àq, te ñu gisoon mu génn fii tëkku la, nga ne ko dudul Yàlla neen la, mu ne la ren ba déwén di nga gis, boo ko yabloo tamit mu def la naka su dul noonu. Lan moo tax mu ñëw tey baalu seen waa kër àq, baalu la àq, lu waral loolu?
Moom xam naa ne ñëw baalu àq yëkkatiw ko woon pour mu ñëw kër ga. Ousseynou la gisul woon, mu doon ñëw di xool se ba xam ndax mu ngi ci kër gi wala nekkul ci kër gi. Fekk jour boobu fekkul Ousseynou ci kër gi, fekk na Ousseynou ñu yóbbu ko. Baalu àq yi andiw ko woon, dafa xamul woon fu Ousseynou nekk te mu ngi ko doon woo jotu ko.
Ah, ba ko Ousseynou génnee daal, parce que Ousseynou, comme ni ma ko waxee sénégalais yi, moom dafa décidé woon tàggoog maire bi.
Loolu la décidé woon.
Ba ñëw na sax ba jóge na kër maire bi ba dem ànd ak sa ki jëkkër bi dem Mbuur.
Ba dem waa.
Finalement Ousseynou daal dof dof lu waar na ba delluwaat ci loxo maire bi.
Daa jékki rek dem, kooku daa dem marché, mu génne dem yoonam, kenn xamul lan moo ko yóbbu, kenn xamul lan moo tax mu dem, kenn xamu ko.
Léegi Ousseynou ba mu nekkee Mbuur, wax na ak sa papa wala sa yaay, lan lañ déggante, lu ñu tënkoon ñoom?
Ñoom liñ tënkoon mooy bu ñu xëyee ñu dem kër maire bi mu delloo ko yi mu ko dénk, parce que moom daf ne mu ngi ko dénk
ca kër gi.
Këyitu këram. Ñu décidé ne dañuy ànd ak moom yóbbu ko mu génne fi mu denc kayit yi delloo ko ko mu mën a ñibbisiwaat. Jour boobu ñu waroon a dem comme si lendemain bi, si jour boobu si guddi la Ousseynou dem.
D'accord. Léegi sànq yow ba may jokkoo ak yow dama dégg da nga ne Ousseynou moom dafa ni ngeen lijjantil ko mu tukki, bu ko defee dina bàyyi maire bi.
Waaw, loolu la wax.
Léegi kan moo koy lijjantil mu tukki, yow?
Ku koy tukki, ku koy lijjanti man.
Ah, na ko maire bi lijjantil mu tukki.
Man ne keroog bi ma ko woowee nee naa ko àdduna du yàgg, xaw ma kooku lan la la dig, xaw ma lan la la wax ne moom la lay defal, waaye àdduna du yàgg ba nga gis lu mu la defal, ndax moom soxlaawul yow sa teraanga. Man wax naa ko, nee naa ko te li ma la wax nii, li ma la magee bariwul de, waaye di nga toog bés ne ma li nga ma doon wax moo ngi nii.
Léegi yow lan nga jàpp, Ousseynou maire bi dafa am ko def, wala Ousseynou moo ñàkk xam boppam, wala Ousseynou moo bëgg lu yomb, wala Ousseynou mooy dof doflu? Parce que maire bi moom dégg nañ audio am mu ne Ousseynou dribblé na yëpp, dribblé na yaayam, dribblé na ko moom, dribblé na man, dribblé na Adamo.
Yow da nga yaakaar ne Ousseynou daf ñoo dribblé ñun ñëpp.
Ousseynou dribblé wul, xëj na bu dee dribblé moom lay dribblé, parce que li tax mu koy dribblé mooy Ousseynou am na lu nekk si moom, moom mu di moom mu privé que loolu pour Ousseynou bañ a def loolu, parce que Ousseynou fi mu nekkee ni doyal na si moom, ñibbisi la bëgg. Man li mu wax sama yaay loolu la la wax, loolu la ma wax.
Loolu Ñëwee keroog seen kër, moom moo la déposé si oto.
Loolu la wax.
Mooy jamono bi may wax ne Ousseynou nee na day ñëw si live bi. Jour boobu si boppam, yow moom moo la déposé ba fi ngay liggéey. Mu dem ba kër yaayam, mu paas ma yaayam. Yow bi nga déggee audio yi ma tegoon Ousseynou, yow Ousseynou yéen bokk ndey ak baay, audio yooyu moom la wala du moom?
Ousseynou, audio yi kay, ku xam Ousseynou boo ko déggee xam ne moom la. Te li mu doon wax lu nekkoon si moom la, tonton Kali.
Nee na
Man maa la confirmel ne Ousseynou li mu doon wax lu nekkoon si moom
ngeen si loolu, waxtaan ngeen si loolu. Est-ce que not na maire bi? Waxtaan ngeen si?
Waxtaan nañ si maintes fois, chaque jour. Moom ak sama jëkkër rek keroog waxtaan nañ si ba kooku mere ka sax nag, bëgg a xuloo moom. Parce que kooku dafa toog ak moom nekk damaa bëgg nga wax ma yow lan moo nekk si yow, ndax yow mère bi da nga ko bëgg wala déet. Mu ne ko bëgguma ko, dama kaa yërëm. Kooku nekk léegi yow nan nga mën a yërëmee yaayu jàmbur bàyyi sa yaay? Est-ce que xam nga sa yaay si lan la nekk? Li mu la wax man moom la ma wax, moom la wax sama yaay, moom la wax keneen. Bu dee dribblé moom moomu lay dribblé, mais ñun ñii dribblé wuñu. Li mu ñuy wax lu nekk si moom la, lu mu bëgg la, moom moo ko ko mayul. Moom moo mayul Ousseynou fu mu féexee ba def li mu bëgg a def. Ñun nag jàpp ñu ne moo ko tey, parce que Ousseynou miy décidé ba jógee foofu ñibbisi di seet fu calme, parce que sama kër rakk bi foofu moo gën a calme. Mu ne day dem toog foofu ba coow li jeex mu door a ñibbisi. Ba ñu d'accord si loolu, Ousseynou jékki-jékki rek buub ay bagaasam dem. Kon jàpp ñu ne lu mu tay la.
D'accord. Léegi sa jëkkër bu dee jege na la, comme moom moo jëloon Ousseynou ba yóbbu ko Mbuur, est-ce que moom bëggoon na si wax dara mu leeral Sénégalais yi lu am la wala am?
Moom de dafa génn de.
Génnaan na.
Waaw, dafa génn de. Génn na sànq.
D'accord, am problème. Léegi yéen lan ngeen di xaar tey si Ousseynou? Da ngeen di koy seetaan moo xam, wala da ngeen di topp ba léegi di ñaanlu pour na Ousseynou ñëwaat, wala lu mu def baax na? Lan ngeen di wax Ousseynou? Xam naa ne mu ngi seetaan.
Wallaay tonton Kali, Ousseynou li mu def baax na wala ñu bàyyi ko foofu, loolu masul nekk suñu xalaat te du mas a nekk suñu xalaat, ndax li ko siy fekk après conséquences yi ñun ñii ñoo koy subir. Moom yoonam nekkul ci Ousseynou, intérêt am la xam la gis nii ci Ousseynou nii. Après bu paree pare na si, lépp lu si am ñun la, lépp lu siy ñëw si ñun ñoo koy subir, mais pas moom. Ousseynou mu dellu si suñuy loxo mooy suñu combat démb, mooy suñu combat tey, mooy suñu combat suba ba ñuy dee. Sam papa léegi ba wax ak moom nee na ma man ànduma si te duma si mas a ànd ba may dee duma si ànd. Kon kooku soxla na doomam ñëw si loxoom. Te lu ma wax nee na ma ku la mën a dimbali pour Ousseynou ñëwaat nañu dimbali Ousseynou ñëw. Kon ñun bàyyiñu ko, ñun bàyyiñu Ousseynou de. Wax naa la ko démb si vocal bi, nee naa la gëj nga ñoo dégg waaye bàyyiñu.
D'accord. Léegi
Yow man ngaa fekk ñaari bëti jàmbur rek nga jë coppati benn bi yóbbu, te bi si gën a am solo nag la yóbbu, mooy bu góor bi, moom la soxla, moom la jël yóbbu.
Léegi dañoo gis keroog da nga mel ni da nga si dem si benn sëriñ, sëriñ boobu dégg la ne kii daa am luñ ko def te moom dina def le tout ba luñ ko def li mu deñ. Loolu lan la leen wax?
Waa kooku damaa gisoon benn interview am laa gis mu wax si digle ay sarax, mu ne nañ def sarax yooyu, buñ ko defee li si des moom après nañ ñëw si moom mu yeggale ñu li si des. Gis nga sarax yooyu, jour bi ma ko defee, damay wax dëgg te Yàlla rek tax, jour bi ma xëyee sarax yooyu ma wax si interview bi ma génne ko saraxe ko si ngoon gi, si la Ousseynou ñibbisee noonu ba woo la ne la day ñibbisi. Si jour boobu noonu laa ko def, damaa xëy def ko continuer dem liggéey. Si ngoon gi si la ma woo ne ma day ñibbisi, si la la woo yow, mooy jour bi mu décidé woon ne day ñibbisi, te après mu woo mu weddiwaat ne du moom. Loolu moo ma motivé woon ma ne naa dem këram, parce que instant yooyu fekku ko fi, moom daa fekkoon mu génn. Ma woo ko, mu ne ma damaa génn, nekkuma fi.
Mais bu ma ñibbisee dinaa la woo ngeen ñëw fa. Man bi ma fay dem, man maa ànd ak sama jëkkër ak sama jëkkëru rakk ak Ousseynou, ñun ñeent ñoo ànd dem.
Ok, kon léegi daal jàpp nga ni maire bi dafa am lu mu def Ousseynou selon yow?
Ah waaw, man de loolu laa jàpp nag, loolu laa jàpp de. Ndax Ousseynou mii nag ku mës a bëgg yaayam la nag, moom wax na ko nga dégg. Ku mës a bëgg yaayam la, bëggul dara lu naxari yaayam, mësul bëgg lu naxari yaayam. Man mii magam mësul bëgg lu ma naxari. Kon bu demee ba tey jii keneen gënal ko yaayam, gaw ma ne neen la. Looloo tax nag comme wax manu si dara, wax nañ ba sonn manuñu si dara, live nga mënoo si dara, ñu jéem a nag aw moom fi mu jaar ba am Ousseynou, ñun ñu jaar jéem a jaar foofu. Bu fekkee mën nañ kaa jot ñu jot ko. Bu dee loo xamante ne lu naturel la, yal na Yàlla wëlbati xelam. Bu dee loo xamante ne nii moom moo ko def si moom, yal na ko Yàlla dindi ba mu set wicc ba xelam dellu sewaat si fameem. Parce que Ousseynou amul ko dul fameem nag, te bariw ñu de, ñaar kese lañ, ak sama yaay ak sama papa.
Léegi sa yaay nu mu ci meloon, est-ce que mu ngi si mel ba léegi di toog parfois di jooy wala léegi bàyyi na jooy yeeg fàtte na?
Tonton Gay, gis nga sama yaay tey jii laa demul kër ga parce que live bi moo tax mënumaa dem. Bu ma demee kër ga duma mën a connecté wu. Démb minuit laa fa dem. Heure bu ma amee temps damay bëgg a dem gis ka, mu gis ma, ñu toog waxtaan échanger, ma ñibbisi. Parce que fi mu nekkee nii, wax dëgg Yàlla, fi mu nekkee nii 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 nekkatul sama yaay ma woon, nekkatul moom de. Ku ko xamoon démb gis ka tey jii xam ne gaañ nañ ko. Sama yaay fa mu nekkoon ba tey mu ngi fa, dara wàññeekuwul nag. Tey la gën a metti sax nag, parce que yaakaaram dafa tas, surtout jour boobu mu ñibbisee ba mu am yaakaar mu demaat. Depuis boobu ba tey sama yaay nekkul, bëggul kenn ku ko xamal dara nag, bëggul kenn ku xam la lu ko neex wala lu ko naxari. Boo ko fekkee mu toog mu ngi waxtaan ak nit ñi di fo di ree, mais sama yaay mi ma xam, xam naa ne au fond d'elle neexul, nelawatul guddi, nelawatul bëccëg. Heure boo demee kër ga yaa ngi koy fekk mu toog si néegam di seetaan télé. Démb minuit laa fa dem, fekkuma ko mu tëdd minuit.